Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. Njiital mouvement bi di Madakaw di Fallou Diop, ay at yu takkoo ngi nii bu màggal ak Tuuba gi desee ay fan muy amal bisub mayam deret ngir mën koo jébbal banque de sang bi nekkee ci hôpital Matlaboul Fawzayni Touba, ba malade yi nga xam ne ñu ngi koy am ci diiru màggal gi ñuy soxla deret duñu am jafe-jafe bii.
Madakaw nag dafa dem rencontre banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni en 2016. Ñu waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nam ñu xamal nañu ne buñ masaana dugg màggalu Touba dañu am problème mu deret, ba dañuy dem di ko sàkku jee Dakar ak Kaolack fu nekk ngir renforcer seen banque de sang bi. Ñun nag kam ko dañoo nekk ay ndaw te Yàlla def ñu créer benn mouvement di Madakaw, mouvement ànd jàppale askan wi. Suñu objectif principal di développement social. Moo tax biñ ñu ko waxee ci la Madakaw jaayante ak banque de sang bi, ne leen bu soobee suñ borom saa yu ñu duggatee ci weeru safar gi, Madakaw dana engagé wu bu doonte ne 100 personnes, sensibiliser leen, ñu jàppale leen ko seen banque de sang bi, joxe ko addee deret. Kon jàpp naa ne bépp citoyen bu mu mën a doon, banque de sang bi la jege, du Touba rek, ci Sénégal gépp, chaque 3 mois bu fekkee góor nga war nga mën a dem maye ji deret, chaque 4 mois bu dee jigéen nga dem maye ji deret, parce que loolu population bi bu ko ñëpp doon def rek, defe naa ne jafe-jafe deret dootul am.
Madakaw bu weesoo lii am na yeneeni activité yu muy amal di ko jëmale ci askan wi.
Du tere Madakaw ku ne gis na ko ci ndox mi. Man maay seul responsable politique bu njëkk a wax ci assainissement Touba. La preuve, ku ko bëgg a xam, tàppeel Madakaw dugg ci biir internet bi. Parce que fi ci gën a am solo di préfecture de Ndam, 2016 laa fa taxawoon doon ko réclamer. Diggante kër Serigne Abdou Lahad ak kër Soxna May, 2016 laa fa taxawoon doon ko réclamer. Te defe naa ne jit yooyu ma taxawoon yëpp 2016 doon réclamer ngir problème assainissement bi saafarawu na.
Njiital àndoo bes ci Touba di xamle njëriñ li maye deret am.
Parce que lii tey jii Galas def war na bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi. Parce que tey bu dee jël maye lu mat 100 poches, benn poche de sang mën na sauver ba trois personnes. Parce que léegi technologie bi jàll na ba léegi sang total dootuñu ko joxe, dañuy joxe plasma, joxe plaquette, joxe sang total. Kon jàppal ne yow benn poche de sang bi nga joxe faj na ñetti nit ba jëm ñeenti nit, parce que technologie bi moo jàll foofu.
Lenn ci ay kilifa yu fa teewoon, ku mel ni honorable député Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma ak Mafari Ndiaye ak honorable député Aïda Gaye, ñoom ñëpp di rafetlu taxawaayu Fallou Diop njiital Madakaw.
Yàlla def ñu bokk ci comité d'organisation bi. Kon bay def mel nii ci weer wi, foog naa ne yoon lay doon ñu dikk jaajëfal la, sant la, xamal la kat li nga def yëg nañ ko.
Vraiment dañuy am kontaan pour ñëw ci, mais di ko ci féliciter, di ko ñaanal aussi ci acte yi muy def, muy acte de citoyenneté, nekk acte de patriotisme. Yàlla dimbale ko si ba yéene yim ci am aussi mu mën koo mottali.
Di féliciter encore sëñ Fallou Diop ak mouvement Madakaw bi yëpp, parce que kenn ku ne xam na ne période màggal gi ñu nekk ak banque de sang yi nga xam ne sax chaque jour nga gis malade boo xam ne day ñëw ba pare ñuy wooywaat ay mbokkam naa leen ñëw loolu, loolu day jël temps. Kon bu Fallou defee acte bu noble bi, mënuñu lu may féliciter ko di ko ñaan.